Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali leen seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Professeur nag, comme ni ngeen xam, chaque semaine dina am feebar yoo xam ne day am ci réew mi, sonal Sénégalais yi, mu ñëw waxtaane ko, leeral Sénégalais yi feebar boobu mooy lan bañ xam ko, mu ñëw tam ci prévention ak solution yi. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, cardiopathie lañ bëgg xam koo bañ mu dal la, maanaam nan nga war a dundee ba doo am cardiopathie.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre. Di leen dellu di baalu àq bu baax a baax ci weeru koor bi nekk. Di ñaan Yàlla ñu terminé ko ci jàmm ak salaam. Te yeneen ak yeneen fekkaat ñu fi. Yu ànd ak wér.
Amiin.
Waa prévention yi, Pape, li ci njëkk mooy toujours dañ koy faral di wax sunu vidéo yi, ba nit ñi war nañ ko mën a comprendre, muy ñaari yëf ba ñett. Bi ci njëkk mooy faire des activités physiques, c'est-à-dire di yëngatu.
Di yëngatu.
Di yëngatu. Nit ki dafa war di yëngatu. Bokk na ci prévention yi. Su fekkee mën na sport, baax na. Su fekkee mënul di sport it, mais muy dox wala yu demee noonu. Su fekkee mënul loolu tamit, mais muy yëngatu ci biir kër gi, di dox, di dem, di liggéey daal. Loolu aussi, bañ a toog yenn toog yu bari. Donc boobu baax benn la ci. Beneen bi mooy une alimentation équilibrée wala une alimentation saine. Lekk gi. Donc xool li ngay lekk, lekk lekk bu baax. Éviter lekk bu niin bu bari bi. Ak yenn, comme ni ñu ko waxee woon sànq, fer yu bari yeeg yu demee noonu. Maanaam li ngay lekk daal nga contrôler ko.
Contrôler.
Waaw, donc muy yoo xamante ni moom c'est impérativement nit ki da ko war di def. Ba ñu def yëf yi njóobeen rek, lu jot rek nga dugal sa
Dëgg la.
Loo gis rek consommé. Non, boo ko defee doo dem.
Dëgg la.
Bi ci des tamit mooy nit ki di fexe di perte poids. Maanaam loolu moom jigéen ñi bëgguñu ko. Xëy na jeex sax bu yàggee mën na nekk feebar. Mais tamit yenn yaram yu ëpp yi Baaxul.
baaxul.
Ñi nga xamante ni am nañ yenn feebar yi, surtout tension, ñu jëm ko traité. Ñi nga xamante ni amee nañ diabète, ñu jéem ko traité. Xam nga, ñi nga xam ne amee nañ obésité, ñu jéem ko traité ak yu demee noonu. Donc réduire les symptômes yi ñu waxee woon noonu. Ñi nga xam ne dañuy tux, ñu bàyyi tux. Ñuy drogué wu ak di jël alcool ak yu demee noonu, yooyu aussi ñu bàyyi ko.
Très important.
Yooyu waaw. Donc symptômes yooyu da nga koy bàyyi ba pare. Soo ko bàyyee nag, mu doog a mën a xool li ngay def. Donc wax na leen ne symptômes yooyu da nga koy bàyyi. Alimentation équilibrée, lekk-lekk bu équilibré, def say sport. Donc prévention yi daal moom, yooyu mooy yi nga xamante ni moo ciy jiitu.
Léegi nag kon xam naa ñu ñëw ci solution ñi nga xam nag maanaam ñoom am nañ cardiopathie. Léegi ñoom, ndax am na ay traitement naturel yoo xam ni mën na leen a delloo seen wér-gu-yaram, waaw?
Waaw, ñi nga xamante ni mën nañ ko, am nañ ko, nañuy jël garab yi nga xamante ni wax nañ ko. Te bañ a def comme ni ñu doon wax keroog rek. Démb rek am na ko ma ko di ma waxaat ko la même chose. Mooy ba ma la commencé suivre laa commencé am jàmm. Léegi loo wax dama koy def. Man ni ko déet. Li ma sama papa di wax rek laa lay wax. Lu kuy def lu nu ñu ko sama papa daan waxee sax, lu baax lépp koy def bu yàggee yaay bon. C'est-à-dire que munoo lu ma wax ci émission bi nga def ko, mënta nekk.
Wóorul sax.
Wóorul, waaw, te nit ñi dañ koy def. Waaw, mais da ngay bàyyi ba am feebar nangam, peut-être liñ ci joxe nga def ko. Wala boo amee feebar bi, buñ ci joxee ñetti kii Solution, nga jël benn bi.
solution. Benn bi nga gën a jekku.
Bi nga gën a jekku, waaw. Mais am na ñoo xam ne ñu boole ñetti yëpp. Wala parfois loolu tamit du solution. Mais ñu koy amee benn, mën nañuy jël lu mel ni naana, def ko infusion. Maanaam bu ñu amee naana bu bari, baxal ndox sotti ci, ub ko, bàyyi ko ba mu sedd, di ko naan. Loolu baax na ci ñoom.
Naana.
Naana. Bu fekkente ni xëy na am na ku ko amee ba pare amee waale tension, mën na moom mën na ci boole, mën na wut kële citronnelle. Aussi moom wax ma du bokk ak naana bi de. Maanaam ki nga xam ne am na problème xol, ba pare am tension boo xam day yéeg, hypertension, mën na jëlaale citronnelle moom it, di ko def infusion, di ko naan. Donc moom it bu yàggee dina baax ci moom. Dégg, am na garab bu ñuy wax mbul.
Mbul.
Am na ñu ko wax bul, waaw. Su fekkee nit ki am na ko, jël xob bi aussi, baxal ko di ko naan, Yàlla mën na ko saafara. Garab bu ñuy wax keng aussi.
Keng.
Defoon nañ ci émission, waaw. Nit ki bu amee xob yi, moom it infusé ko, wala mu am reen bi baxal ko di ko naan aussi, baax na ci moom.
Donc def naa ñett ngi noonu, xaw ma ñeent de ah.
Waaw.
Def naa doy na foofu.
Kon baax.
Bala ko Waaw, te yomb.
te yomb na quoi. Surtout naanaa bi.
Waaw, naanaa, waaw. Waaw, naanaa moom, Pape, li mu mën dafa bëri ci infusion, calcul rénal ak lu nekkoon ci biir beeg yooyu yëpp da koy dindiwaale. Donc boobu yomb na.
Voilà, kon yaakaar naa loolu leer na, professeur. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ba beneen vidéo bi di ñëw, incha Allah.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, Pape, comme ni ñu ko waxee woon rek, di leen baluwaat àq, di leen jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.